Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ne topp seen canal di Al Amine TV. Ñu leen di dëgtal li nga xam ne moo fi du si ci ay xabaar. Ki nga xam ne mooy président de la République du Sénégal, depuis 2 ay bis mi ngi fii ci Turquie. Ki nga xam ne mooy président bi nag dalal na ko, ñu waxtaanee lu yaatoo yaatu. Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk fi tamit day am na ñu dajee ak moom, siital ko li nga xam ne mooy yenn jafe-jafe yu mel ni ay passeport, ñàkk séjour ak yu nu mel. Xam naa rek dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy seen kàddu mu dégtal li nga xam ne jot na ko wax ak président.
Ñu la koy ñaan, même bu fekkee ne mënuñoo am machine de production, nañu am valise boo xam ne sax dana fi nekk, parce que li indi Sénégalais yi di dugg ci sans papier, loolu da ciy jouer, parce que léeg-léeg Sénégalais nekk fi, séjour am war a jeex, du am xaalis bu mu demee Sénégal mën a defaru ci passeport, commission du fi ñëw, day mujj toog ba séjour am jeex. Kon kooku li koy yóbbu ci sans papier, jàpp naa ne ñun ñii dañ ciy duggaat muy état. Comme nag yaa ngi def ay valise ñuy dem ci yeneen dëkk, Turc fii jot na fi. Excellence, fii presque 5000 Sénégalais ñu ngi fi yeewoo. Kon nekkatul dëkk bu ndaw, dëkk bu màgg la, dëkk bu métti la, dëkk la boo xam ne ñi fi nekk ay gor lañ. Ku ne gis na suñ xaalisu dëkk bi ni mu demee. Kon loo ñu mës a jàpp ne war nga ñu koo mën a dimbalee rek, tey jii lañ ko gën a soxla, ndax dëkk bu métti la, xaalis bi chaque jour mi ngi gën di wàcc. Ñun 2012 fi la ñu fekk 3500 lira moo nekkoon 1 million, léegi 20 000 lira mooy 1 million. Kon ut bi neexatul, dëkk bi métti na, am-am bi yombatul. Ñu lay tàllalaat loxo, sa njaboot a ngi nii, ñii mooy Sénégalais yi fi nekk. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaan Yàlla yéen bi Yàlla na ko Yàlla gën a oyofal. Yéene bi ñu am tamit ak bëgg-bëgg bi ñu am tamit, Yàlla na ko suñ Borom jàppandi. Ñu bañ a jël temps bi yëpp, ñu ngi jéggaluwaat bu baax. Asalaamaaleykum.
Bon, la présidente des femmes, jox ko le président.
Pour ñooñu ñu jox leen seen séjour. Moom it ñuy rafetlu bu baax ci teewaayam depuis bi mu fi ñëwee léegi, yàggagul, waaye gis nañ engagement bi. Loolu dañ la koy seedeel ci sa kanam. Kon loolu tamit Yàlla na ko suñu Borom moo waaye nga jëlaat ci ne ñi Turquie yi, Sénégalais yu bëri mënatuñoo liggéey, parce que boo amee défaut de séjour ñu jàpp la. Te fan yi commencé nañ di gis ñu ciy jàpp ay Sénégalais di leen delloowaat ñuy ñibbi Sénégal. Sénégal nag dafa métti, moo tax nit ñi daw ñëw di fi ut si dara.